Ñu jeexalee nag ak clash bi dox ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Du ñu jeexal te waxuñu ci làmb ji, parce que amateurs yi nag fi ñu toll ni mel na ni bëgg nañ boobule combat. Modou Lo nee na gaynde gu mag màgget bi.
Ñaa Yàlla bu combat boobu am.
Ah, lu tax? Ah, yow souhaité
Ñun soxluñu loolu dans ce pays là.
Ah bon?
Modou Lo bañal, même bu Balla bëggee combat bi. Man Balla sama waay la. Modou mosuñu gisee, mais Balla gisee nañu. Modou aussi, je l'aime beaucoup, ndax sérieux am, ndax julliteem, ndax xarañam. Dëgg naa am na ko ñëw sama biir rek nee na loxo bi daa yéex, dal may moo dal may ñi dal may nit ñi da sa loxo bi daa yéex, dañ ko jóo nag. Mais ñoom ay modèle lañu.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga bu ñuy bëri dañuy naan Real Barça la. Mais ñoom bu ñu élever le niveau léegi tension jóg nag.
Mais combat la rek.
Te 95% mbëri jànguñu. Donc xam nga amuñu maîtrise.
Combat la rek.
Léegi ñi leen di supporter ñoo yàq lamba ji, xeex yi ñëw. Ils voient là où ils amènent le pays. Nañu bàyyi li ñuy def.
Ah, mais ministre de l'Intérieur wax na léegi làmb ji dinañ fexe ba muy commencer heure di jeex heure.
Non. Waaw, mais civilisation bi nag daf ko war, parce que vraiment Modou Lo ak Balla Gaye waruñu saagante.
Non, non.
Balla sama copain la, je répète, mais j'assume ce que je dis. Ay nokk naa ko, waru ko wax. Balla waru ko wax. Bien que kuy takk ngeen ma léegi day naan kilifa la, yow ngay naan kilifa nga di naan nokk naa ko. Loolu lay jàngal sama doom bi Mohamed. Balla weesu na foofu. Balla war na weesu foofu. Balla du xale. Balla, yow Yàlla lim la may yëpp, autorité ak responsabilité bi Yàlla may, nga ñàkk jom comme Diallo di toog dina di saag. Balla warul dépasser foofu. Xam naa Aziz Ndiaye daa dem Makka, moo tax bu defoon du ko defati. Te dommage nit ñi dañuy copier vidéo yi ko, mais bu doon loolu.
Balla dafa bëgg a jëlaat roi des arènes bi.
Waaw, dafa bëgg jëlaat roi des arènes, mais avec diplomatie ak wax, mais pas comme ça. Du moom moo koy dox ay combat am, du moom moo koy dox. Aziz Ndiaye est 10 000 fois plus futé que lui, plus malin que lui. Moom xam na nu muy doxee combat ba am Modou Lo. Ne ko bàyyi ak moo Aziz Ndiaye, yow moom koy na toppatoo entraînement rek.
Te mu ngi war a bëri.
Xam nga combat moom ak Boy Niang, est-ce que xam nga Balla daaw loolu entraîné? Booy dañ koy yee sax jógoon dem entraîné, mu ne ah après.
Ah bon?
Barke Yàlla, duñ ko wax, duñ ko génnee de. Yow nit ñi fan la boo daanoo ñi ñëpp bëgg a dee ngay nooy. Balla, bàyyi sa nooyal yi nga dem entraîné wu. Bàyyi caaxaan buñ say mboroma buñ ñu fontoo, demal nga deew ji nga entraîné wu, buñ ñu fontoo.
Pronostiqué nga ci combat am ak Siteu.
Y a pas de combat. Yow xam nga ne Balla xaju ci Siteu.
Ah.
Siteu wax ji moo rey rek.
Tamit nag Siteu ndaw de.
Non, non, arrêtez ça. Yow tamit Yàlla bu mu doon combat sax, yow tamit Balla daa Siteu daa mën daan Balla, kooku kenn ñaanu ko Yàlla sax.
Ah.
Non, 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 arrêtez. Même fans Siteu yi sax bëgguñu loolu.
Ah bon?
Non, non, non.
Ne nit nan ngay àndee ak moom nag?
Non, non, non.
Di ko ngem ba pare do pare doo bëgg doo ko bëggal
yow tamit Siteu daaneel Balla, loolu teel na, na xaar ba Balla màgget. Non, non, mais bu ko daanee lamba yàqu na.
Docteur, da nga far rek.
Faruma, man du ma faral benn mbër. Siteu sama boy la, bu ma doon faral Siteu lay faral. Siteu sama néeg la doon toog de ataaya de.
Ndeysaan.
Gannaaw damaa bëgg siw. Moom fàttali loolu sax kër commissaire Diallo Thiaroye Azur. Boobu xale bu ndaw la.
Wallaay ndeysaan.
Bu ñu doon entraîné waa kii seen écurie bi, ñoom fëgg la ñoom. Ci mu saf nii quoi, bu pata mu gàtt. Boobu Siteu xale bu ndaw, xam nga ne 2011 Siteu xale bu ndaw la. Siteu mënuloo sax wax. Sama boy la. Te jàmm gën man foofu laa màggee. Xam nga doon supporter moom laa war a supporter. Mais nag wax dëgg Yàlla mu daaneel Balla, kooku lamb jeex na.
Lamb jeex na.
Moom xale la pour le moment. Moom mu ngi ci yoonam, dina daani Balla waaye pas combat bi.
Incha Allah.
Na xaar ba Balla màgget. Man dama bëgg, xam nga, bëgg ku nekk nga yokk. Foofu laay waxee.
Oui, incha Allah.
Est-ce que comprendre nga?
Incha Allah.
Xam nga Siteu daaneel na Balla, loolu gàcce gënu ko rëy.
Déedéet. Waaw, loolu moom musiba la.
Nañu match nul.
Match
bu kenn daan.
Loolu nga gis Daal.
Nees. Nees laa doon wax, nees.
Ah.
Ñoom.
Nees, oui.
Waaw, foo lañ doon gaare.
Oui, am na solo.
Samay gars yi lañu, samay gars lañu. Ñoom xam nañu Baba Galle doomu commissaire Diallo.
Wallaay.
Kër ñoom duñ daaw ñoo génn ci Baba Galle ak Kalidou. Man foofu laa dëkkoon. Samay boy lañu.
Ndeysaan, dëgg la. Am na solo.
Mais man je suis pas dans la lutte. Man benn mbër sañu maa ne jàppale ma sama combat, je suis pas dans ça. Man lépp lu neexul Yàlla sama xaalis ci dem.
Dëgg la.
Waxtu nag di jot moom nit ñi nekk ci lamb ji kenn di julli. Man du ma ci def sama xaalis.
Dëgg la. Am na solo.
Man sama xaalis demee ci côté yooyu, man dama am fulla de.
Jërëjëf.
Wax naa ko. Nee naa et puis ñii Xaw ma ñuy tuddee seen boppu ñaankat yi. Bu kenn ñëw sama kër de. Man, je suis pas dans ça. Ay ku xew ñi ñëw dar sa kër di lekk di naan nga leen demee passe, je ne suis pas dans ça. Man Fuuta gi foofu laa jógee, dañoo sonn. Su ma amee bu may maye, Fuuta laay maye. Dégg nga bu baax.
Si si.
Kay.
Jërëjëf, am na solo. En tout cas docteur, kontaan nañ vraiment ci waxtaan bi ak dalal bi ñu dalal.
Xam nga li tooñ Sa émission laajoo ma ci li may liggéey.
Ah waaw.
Laajoo ma sama liggéey, ah ñëw jël.
Non docteur, yow ñëpp xam nañ li ngay liggéey, macha Allah. Yow ñëpp xam nañ ni nga mel ci réew mi ak li ngay def ci réew mi. Vraiment kontaan rek la ñu def.
Solution TV la, wax dëgg Yàlla, man Sa Ndiogou lu mu moom maa ko moom.
Wallaay ndeysaan.
Ma jigéen loo moom maa ko moom.
Wallaay ndeysaan.
Saliou lu moom maa ko moom. Et puis ngeen bëggal ma sama nit ki.
Wallaay.
Cheikh Bara Ndiaye.
Wallaay ndeysaan, ku baax.
Cheikh Bara maa ko bëggal sama bopp.
Ndeysaan, Cheikh Bara.
Cheikh Bara ak Sonko. Maa leen bëggal sama bopp, soxla ma ñu bëgg ma.
Wallaay ndeysaan.
Soxla ma ñu fréquenté ma. Soxla ma ñu woo ma téléphone, sama yoon new ci ñoom. Mais maa leen tey bëgg. Ku leen bëgg ma bëgg la, ku leen jàpp ma jàpp la.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo.
Wax naa ko Assane Mesere, nee naa ko man li ngeen bëgg Cheikh Bara Ndiaye rek doy na ma.
Wallaay ndeysaan.
Sa Ndiogou, yow li nga bëgg Cheikh Bara Ndiaye doy na ma. Billahi, man Sa Ndiogou bëgg naa ko depuis.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que xam nga société naa leen jël yóbbu leen mag. Boobu laay tëj barke si naa jël ñëpp yóbbu leen mag.
Incha Allah, Yàlla mën na ko, Yàlla ko.
Y a pas Yàlla mën na ko, man mën naa ko.
D'accord.
Y a rien à voir avec Dieu, Dieu n'a pas d'argent.
Jërëjëf.
C'est moi qui ai l'argent, Yàlla amul argent cash.
Jërëjëf, jërëjëf docteur. En tout cas plaisir la dalal loon na vraiment ñëw seet si la fii nii, di am mbégte rek, di la ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla wéral la, kàttanal la, ba bàyyi la ak njaboot geek yëpp, lépp loo yootu rek Yàlla na la si Yàlla suñu borom bi àggal. Kontaan nañu vraiment. Yéen tamit suñu ay internet, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel Solution TV, di ñu topp saay su nekk, di gërëm bu baax a baax sama caméraman.
Xanaa comme laajoo ma nag sama garab, xanaa mun naa joxe sama numéro téléphone.
Bien sûr, si tu veux.
77.
Oui.
959. 28.
28.
09.
09.
Ah.
Répété waat ko.
77.
Oui.
959.
Oui.
28.
Oui.
09.
09.
Yow patient yi ñëw yëpp nee naa leen wàcc na.
Oui.
Nga ñàkkaloo ma xaalis. Ba pare doo ma defal benn bës.
Ah mais non. Du yoon.
Saa ñëw waxal ci moom.
Du yoon, du yoon. Ay ci mi ngi noonu. Jërëjëf jëf yéen suñu ay mbokk internet, di leen jox dig daje rek beneen yoon ak beneen gan, incha Allahu rabbi. Merci.